Naan moytu lu mu aaye ndax.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, alqaili fi muhkami tanzilih: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. ثم الصلاة والسلام على أفضل الخلق والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokku jullit yi, mbokku téléspectateur yu Télévision Futurs Médias, gannaaw ba ñu delloo santati Borom bi subhanahu wa taala si li mu ñu defal ci ay xéewal, mu bokk si daaw toogoon nañ fi, Yàlla nañu Yàlla may ñu fekkee appelu ren. Suñu Borom subhanahu wa taala defal nañu ko, Yàlla nañu Yàlla may ñu fekkee appelu déwén si darajay Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yonent boobule, yal na Yàlla julli sëlmal si moom, si ak mboolem ñoñam ak mboolem saxaabaam. Fa tabarakallahu, macha Allah. Mu ngi noonu, seen Télévision Futurs Médias dellu sewaat na ak yéen ci plateau spécial bi nga xamante ni moom lañ leen andil tey, jëm si suñu appelu maam Seydina Imam Allahi Mahdil Muntadar alayhi salaam. Boobaak léegi am na 146 ans, di 146 at, mu taxawoon fii ci tundu Jàmmalaay, woo nit ak jinne si benn kaddu boo xamante ne nii moo boole jullit yépp, te moo di kaddu laa ilaha illa Allah, Muhammadun rasulullahi, sayduna Muhammadun rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Nga xamante ni kaddu la goo xamante ni jullit yépp ñoom ñoo ko bokk. Si loolu la ñuy profito di ziar mboolem kilifa diine yi nekk ci réew mi, ñaanal leen Yàlla, Yàlla defal leen gudd fan ak wér, bàyyi leen fi ñu yàgg fi lool lool lool, ndax seen yàgg si réew mi lépp ak defar la, waaye yàqu fi dara. Fa tabarakallahu, macha Allah. Bu ñu jëlee ni li nuyoo kilifa diine yooyu ak ziar yi ak barkeelu yi, teg ko ci loxo alxalifa Seydina Chérif Mouhamadul Amin Laye, xalif général des Layènes, moom maam Babacar Laye Babul Ulum, moom Seydina Imam Allahil Mahdil Muntazar alayhi salaam. Kilifa diine yëpp dinañ si jot, ndax ñoom ñëpp kaddu gi leen tënk mooy kaddu laa ilaha illallah, Seydina Muhammadun rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, si la ñu nekk. Fa tabarakallahu, macha Allah. Amati mbégte dellu si ak yéen suñu plateau tey. Fa tabarakallahu, macha Allah, dañ si ànd ak koo xamante nii, fa tabarakallahu, day boroom xam-xam, fa tabarakallahu, bokk si kër gi, si Télévision Futurs Médias fi la bokk, waaye itam bokk ci ñi nga xam ne moom njabootu Seydina Imam Allahi Mahdil Muntazar alayhi salaam. Ngeen miin ko ndax xam-xamam, miin ko ndax pédagogie am, waaye miin ko ni nga xamante ni fa tabarakallahu noonu la boolee l'islam yépp, boole leen di leen liggéeyal. Kooku moom mooy al oustaz Seydina Mame Alassane Rane Dia. Fa tabarakallahu, macha Allah, nga xam ne koor gi passé rek moo ñëwoon wettali ñu ci quartier général bi ñuy waxtaane Seydina Imam Allahi Mahdil Muntazar alayhi salaam, waxtaan fi waxtaan woo xamante ni bu doy waar la, addina yëpp fa tabarakallahu bég kontaan si, ndax xam-xam bu sell bi nga xamante ni macha Allah génne woon na ko fi. Kon oustaz, abati daj bégte jàkkaarloo ak yow si Télévision Futurs Médias. Ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di ziaraale rek waa diaspora bi, ndax itam xam nga grand événement yi bu ñëwee, Télévision Futurs Médias moom la ñuy wettalikoo, muy Touba, muy Tivaouane, muy Kaolack, muy Ndiassane, muy fépp si Sénégal, ba si fi ñu nekk tey, diggante Ngor, Yoff, Ouakam, Cambérène, di Almahdi. Fa tabarakallahu, macha Allah, nga xam ne woote bi fi la lépp doore. Kon diaspora bi ñoom itam ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, leen ñaanal Yàlla suñu kàddu yi fekk leen si jàmm, li ñuy wut foofu ak fu ñu mën a nekk si bitim réew, Yàlla may leen si lu kawe seen jot si daraja Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Oustaz Rane, namoon nañ la, tafaddal mashkuran si sa kër.
Alhamdulillahi kama yajibu alayna min hamdihi wa shukrihi wa taadimihi, wa nashkuruhu taala ala in'aamihi wa ihsaanihi, wa nusalli wa nusallimu ala afdali al anam sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax, te di ko ñaan ni mu bëggee ab jaamam di ko sante noonu ci mbaaxam. Sant gii ñu koy sant, Yàlla nañu ko yéegalal foofu.
Amiin yaa rabbal alamin.
Ci xéewal yeeg teraanga yeeg njekk yu bari yim ñu defal, nga xam ne suñ fi nekkoon di ko lim du jeex, oustaz.
Macha Allah.
Bokk na ci rek ñu fekke woon daaw fekke ren.
Yàlla nañ fekkee déwén.
Amin.
Macha Allah.
Oustaz, am na ñu fekk ku fekke woon daaw te ren fekke woon. Am na ku fekke woon daaw fekke ren te talul.
Dëgg la.
Ku Yàlla dimbali nag ba nga fekke daaw fekke ren, tal mën, amal nga ko cant.
Macha Allah.
Te Yàlla nee na la in shakartum la azidannakum. Te nag bëgg nañu nag mu tàwwi suñu fan.
Waaw, amiin yaa rabbi.
Ba noppi ñu am wér, am sutura, am sago, am xéewal, am teraanga.
amiin amiin, amiin, Amiin yaa rabbal.
Suñu buur boobu ñu defal lii nag, ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax. Di ñaan itam xéewalam yi mu gën a rëyle, Yàlla na ko dolli sanga bi nga xam ne moo ko defal teraanga joo xam ne ci weer wi ñu dëgmal la ko ko defale.
Ndax Yàlla fa mu ne inna Allah, te teraanga jooju Yàlla mosu ko defal kenn ku dul moom.
Est-ce que
Inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabiyyi yaa ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
Sallallahu alayhi.
Yàlla dafa ne man ak sama ay malaaka ñu ngi ànd di julli ci yonente bi.
Sallallahu alayhi.
Yàlla digle na julli gi salawaatul xamsu, mais julliwul de.
Dëgg la.
Digle or, oorul.
Dëgg la.
Digle joxe azaka, joxewul azaka.
Aj Màkka.
Digle dem Màkka, demul Màkka. Waaye nag am na loo xam ne dane maa leen ci jiitu, man ak samay malaaka, ba noppi nag digal leen ngeen def ko.
Allahu akbar.
Yàlla teral yonent Yàlla Muhammad ci weeram wii nga xam ne ci la daan wax ne xanaa du rajab mooy weeru Yàlla, Chaabaan mooy sama weer.
Sallallahu alayhi wa
Ndekete yoo Chaabaan ci lay woote, ci lay judduwaat ci aaxiru zaman.
Est-ce que
Waaw, taxwiilu, boo xoolee ci ëwwalu zaman, événement yi ci am bokk na ci taxwiilul xibla, ndax moom daana ñaan Yàlla pour mu may ko xibla boo xam ne buy julli fa lay jublu. Bi mu ñëwee Madinal Munawwara, fa la koy ba nekk ci julli tisbaar, nekk ci ñaaleeru ràkk bi, ci la ko Yàlla ne wax ne ko xad naraa taqalluba wajhika fi sama fa la nuwalliyannaka xiblatan tardaaha. Léegi dinañ la jox xibla boo xam ne yow dina neex ci sa xol, mooy léegi del jublu Màkka.
Macha Allah.
Waaw, bi Yàlla di def taxwiilul xibla bi ci Chaabaan, 15 Chaabaan boobu nga xam ne bi mu ñëwee ci aaxiru zaman ci la judd.
Ca masjidul qibla.
Waaw, ca masjidul xibla tey ni yow miin nga foofu bu baax a baax, ndax doo fa jóg te Yàlla nga fa yàgg a dem.
Amiin yaa rabbi.
Donc sang boobu nga xam ne moom la Yàlla terale teraanga ju mag ji, teraanga jooju ko Yàlla teral, ñu ngi tey teg suñu loxo ngir bëgg am ci teraanga jooju.
Macha Allah.
Yàlla na yaatu nag ba làmb saxaabaam ya ak waa këram ya ak képp ku teg sa tànk fañ ko tegoon ba bés penc ba. Ginnaaw loolu, ñu ngi nuyu mbokki jullit yi nekk fi mashaariqil ardi wa magharibiha.
Macha Allah.
Di leen ndokkeel ci xew-xew bii nga xam ne dañu ko bokk ak al alam islami xaatiba, ndax dëkku Limaam Mahdi di mbiru Yoof ak Cambérène ak Jandeer, benn xew-xew la boo xam ne yont Yàlla Muhammad moo bégale woon ne dina am feeñu Limaam Mahdi ak wàccuk Isa. Yàlla dogal Seydina Limaamu mii feeñ ci Yoof, woote ko woon ci benn fan ci Chaban ci 1301 après l'hégire. Te loolu al imaamu Suyuti waxoon yuxtamal an yakuna zuhuruhu fi lxarni rabi achara baada al hijra, ci kitaabul kashf fi mujawazatil umma al alf. Da caa waxoon ne Limaam Mahdi mi ngi feeñ ci 14e siècle après l'hégire. Loolu la imaam sax yi di wax naan boppu téeméer ak ñeneenteel moo di feeñu Mahdiyul Muntazar. Loolu dëppoog nag feeñu Seydina Limaamu fii.
Ndeysaan.
Bon, donc ñu koy màggal bokk kaak mbooleem monde islamique bi.
Macha Allah.
Bokk ak itam al buyutaat ak diyaat ak diine al ariqa fi Sénégal, këru diine yi ci Sénégal, ñoom ñoo bokk xew-xew bi, ndax lu ñu am ñoom ñoo ko moom, ñoom aussi lu ñu am ñun ñoo ko moom. Moo tax xulafaa yi nga xam ne ñoom ñoo leen fi wuutu, ku mel ne góor gu tedd gëla ca Touba di Seyd Mouhamadul Muntaxa Mbàkke, ñu ngi koy ndokkeel ci bés bi, di ci ndokkeel itam waa këram. Noonu itam la ñuy ndokkeelee a Seyd Aboubacar Sy, doomu wàllu yu bu mag ba, borom may yu rëy ya, muy alxalifa Mansour ibnu Cheikh El Hadji Malick. Nga xam ne góor gi Amadou Fall ba muy tagg maam Alaaji Malick ci xam-xamam bu bari ba bu Yoof, dane wal xaaju Malikun Abu Mansouri jimaawu aayin nazmi wal Mansouri.
Macha Allah.
Waaw, moom ak njabootam gi mu am yëpp ci réew mi ak biti réew mi, ñu ngi leen ci ndokkeel.
Macha Allah.
Ñoom rek mën nañoo wuutu këru diine yi ci Sénégal yëpp, ñu jox leen ndokkeel yi.
Macha Allah.
Noonu itam la ñuy ndokkeele suñu mbokk jullit yi nekk ci réew mi ak ñi nekk ci diaspora bi, comme ni nga ko doon waxee léegi.
Macha Allah.
Di ci ndokkeel itam waa TFM yi nga xam ne seen taxawaay ci bés bi rëy na.
Macha Allah.
Rawat yow Oustaz Assane, mais nag mbir mi yow sax sa mbir la.
Bokk.
Ndax yow Seydina Limaam mooy sa maam.
Seydina Isa.
Seydina Isa mooy sa maam. Moo tax boo ci sonnee da nga cee war a sonn. Loo ci def rek yow daanaka dama naan yow defoo dara.
Loolu moo ma war.
Ndax ñun ñii yow la ñuy jàppale.
Dëgg la.
Nit itam nag dara war na ko ba tàyyi te nekku ci. Mais yow mbir mi dalaa war ba noppi nga nekk ci nag.
Dëgg la, macha Allah. Alhamdulillah.
Enregistrement yi ni nga koy defee suba ak ngoon, guddi ak bëccëg, amoo ci benn noppalu.
Macha Allah.
Waaye nag Yàlla am na fay, Yàlla mi am fay.
Amiin.
Yàlla na nu wuutu ci yow, fayal ñu la.
Amiin. Amiin lay maxtaar.
Di ndokkeel itam suñu mbokk yi nekk ci Italie ak yi nekk ci États-Unis d'Amérique ak yi nekk ci Espagne.
Macha Allah.
Barki Dembo Ndiaye laa fa jóge, maa ngi fay delluwaat le 28 janvier bi pour assister appel bi ñuy def ci Milan.
Incha Allah.
Mu fa jógee dem ci appel ba ñuy def ca Barcelone.
Macha Allah.
Waaw, suñu appel bi buñ koy def fii, ñoom dañ ciy dugal seen loxo. Dinaa ci tudd rek ñett. Dafa am sama benn jigéen bu ñoom Fat Baab ak Moussa Thioum.
Macha
Appel bi buy waaj a ñëw, daanaka lu ne lañ may defal.
Macha Allah.
Am na sama benn soxna soo xam ne man ak borom këram ñooy ànd.
Macha Allah.
Ñu koy wax Ndey Dàngura, Moom itam mi ngi ci Barcelone.
Macha Allah.
Appel bi lu ne la ma ci defal. Ak mbooleem laayeen yi nekk ci diaspora bi daal, ak ñi nekk ci biir réew mi, Yàlla ak jullit ñi, ñu ngi ñaan Yàlla nañ ko fekk ak jàmm.
Amiin.
Am wér, am luñ ca deme.
Amiin.
Te itam am ci tuyaaba ju rëy joo xam ne nii dina defar suñu mbiri àdduna, defar suñu mbiri àllaaxira. Di ndokkeel al xalifatul am li taifati laayeen di ko ziar ak Seyd Mouhamadul Amin ibnu Seydina Abi Bakrin, ni nga ko doon waxee, mu nga xam ne baayam lañ doon wax baabul ulum, ngir xam-xamam bu bari ba ak matière yu bari yi nga xam ne moom la maîtriser woon.
Macha Allah.
Moom mi nga xam ne appel bi mooy premier appel am, Yàlla na ko fekkee at yu bëree bëree bëri. Rakkam yi nga xam ne itam ñoo koy jàppale, muy ak Seyd Maam Libaas mu baax mi, ci xam-xam bu yaatu bi ak dégg geeg pédagogie bi, moom itam Yàlla na ko Yàlla dolle ubbee, jàppale ko, defal ko sag ak teraanga. Seen rakk ju baax ji ci fulla ji, fayda ji, personnalité bi, xam itam taxawaayam ci communauté bi, muy al imam Mouhamadou Muxtaar, Yàlla na ko Yàlla jàppale. Waaye nag Seydina Laay mi nga xam ne mooy coordonné ci appel bi boobu ba tey, moom itam Yàlla na ko Yàlla jàppale. Commission scientifique bi nga xam ne ñooñu fi yebal, wa ala rasihim al imam Libaas Gay, ñoom imam Jibril Diop di ko jàppale ak waa commission bi yëpp, ndax fan yi yendaluñu, fanaanuñu, ñi ngi sonn di ñëw di wasaare xam-xam, di wasaare itam mbir woote bi. Ñoom itam Yàlla na leen Yàlla taxaw te defal leen ubbee.
Amin, amin, amin ya rabbal alamin. Oustaz Maam Ray, Maam Raan Lay Dia, maam Alxasan, su ma neexee ba tey.
Wallaay.
Tabaarakallaa, su nuyoo bi nga xamante ni mat na, matale na. Yal na Yàlla gën a dëgëral.
Amiin.
Yàlla gën a sàmm si daraja Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Amiin.
Comme ni nga ko waxee xalifa bi. Nee naa ko Yàlla nga am 100 appel yu tàmbalee ren.
Amiin. Amiin.
Waaw, ndax moom dundam léppam njëriñ la.
Wallaay.
Fa tabarakallahu, tey ñëpp la njaboote itam.
Dëgg la.
Baax, yiw. Waaye nee naa démb allahuma ak rabbanaam. Ah, ku ko xeeb day xeeb nga lu rëy.
Wallaahi.
Moom Seydina Chérif Mouhamadul Amin.
Wallaahi.
Yal na Yàlla defal ko gudd fan ak wér.
Wallaahi.
Waaye daan xam nga nag suñu ëttu maam Seydina Imaam Allahil Mahdil Muntazar alayhi salaam, kenn du fa dugg nag te zikra du nekk si li nga xamante moom moo di si sa xel ak si sa xol, fa tabarakallahu macha Allah. Moo tax ñu war a ànd ak maam Raan Laay Sow, moom itam fa tabarakallahu macha Allah, nga xamante ni moom moo ñuy léemul li nga xamante ni moom moo di jataay bi. Fa tabarakallahu macha Allah, te loolu dafa nekk loo xamante ni lu ama ama am solo la, insha Allahu taala. Moom lañ koy jox rek, insha Allahu taala, mu léemul ñu jataay bi si kàntanu Yàlla ak mbaaxam, comme ça ñu mën a tàmbali, incha Allah. Maam Raan, kàddu gaa ngi noonu.
Wa surija alxaylu lisabqi wa anta raakibu alximaar.
Est-ce que
Mamadou Saxiir Gay nee na wa surija alxaylu lisabqi wa anta raakibun ximaar. Mamadou Saxiir Gay nee na fii hanrashin wa anna maw li dal mahdi fil ahbaar. Mamadou Saxiir Gay nee na wa hada alqawlu qad kutiba kama fi masharixil anwaar. Mu nga naan wa ayaana tanabahu fi amril mahdi tahaar. Ki raw ci réew mi nee na zul maarifa nee na wa anna al mahdiya alladi tantaziruuna fi zuhur imaamul aarifu alhaadi zawi lfujjaar bi rukuuin wa sujudin wa tawxiidin maa al afkaar.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Déglu leen lillaay ngir ma woy lillaay maam li maamu laay sunu yonentala tàggul mindeef Laaju leen xalaat, coobareem la defe njiin yonen tala. Bur Yàlla dogal jëf ci coobareem, def na Seydi Baay Laay yonen tala. Mbaa xam ngeen Seydina Limaamu Laay jar naa way. Bur Yàlla dogal jëf ci coobareem, def na Seydi Baay Laay yonen tala. Maam Limaamu Laay jar naa way. Bur Yàlla nu gën a xam kuloori cuub. Loolu yéemewul sunu yonen tala.
Macha Allah.
Moo weexoon fa Makka, ñuulaat fa Yoof. Bur Yàlla ka cuub sunu yonen tala. Kon boo yeboo nga gëm, boo yeboo nga bañ, Yàlla def na Baay Laay yonen tala.
Macha Allah.
Boo yeboo nga gëm, boo yeboo nga bañ, Yàlla def na Baay Laay yonen tala. Xayrul aalamiina nga jàmmalaay, wuy si leen ko Baay Laay yonen tala. Kon silmaxaay sa maam, doomi gër mi nga, doomi soxna ngaan, sëtu yonen tala. Kon bushra lana gaayi axlu laay, Mamadul Amin sëtu yonen tala.
Macha Allah.
Maa di yoy sa maam, Babakar sa baay. Kon Mamadul Amin sëtu yonen tanga.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah. Jërëjëf Maam Raan Lay Sow, fa tabarakallahu, macha Allah. Zikar bi neex na, waaye itam fa tabarakallahu, Chérif Mouhamadul Amin moom, ku ko tagg mbaa nga bàkk ko mbaa nga kañ ko rek, man damay bég, ndax dafa sori si man, te xam naa ne itam man dama sori si moom lool. Yal na Yàlla defal ko guddi fa woon xalifa ba, bàyyi ko fi mu yàgg fi lool lool lool, si barke maam ya, barke baay ya, si darajay Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Fa tabarakallahu, macha Allah. Sëñ Raan, fa tabarakallahu, macha Allah, du ñu def lu dul delloo la li nga xamante ni moom moo di kaddu gi, waaye itam question yi nga xamante ni itam waajal nañ ko. Dara du si génn thème bi nga xamante ni fa tabarakallahu, macha Allah, moom la ñu tànn ren. Te nga junj ko léegi, nga xamante ni comité scientifique bi ak ña ko jiite ñëpp, Seyid fa tabarakallahu, macha Allah, Baye Libaas Gay ak na musa àndal imam Jibril Diop laay fa tabarakallahu, ak le coordonnateur Seyna Issa, nga xamante ni at mu jot dañuy tànn thème ngir appel bi. Ren ñu andi li nga xamante moom di at tadaamun al islami fii muwaajahati at tahaddiyat al muasara, muy la solidarité islamique face aux défis contemporains ou actuels. Ñaar yëpp baax na. Nga xam ne wàllum dimbalante, jàppalante, taxawunte moom la ñu indi. Maa ngi koy waxtaan ak le coordonnateur keroog bi ñuy def la grande interview, nga xam ne at mu jot mooy indi, mooy ubbi plateau appel yi. Fa tabarakallahu, macha Allah, nga xamante ni kon solidarité, thème bi dafa ñëw ci li nga xamante ni Oustaz Rane si waxtoom danañ ci ñëw, ndax solidarité mooy rek génn sa poche jox nit ki, wala solidarité mooy yëpp ay camion ceeb jox nit ki, wala gën naa yaatu loolu, ak tomb yi nga xamante ni waajal nañ ko si insha Allahu taala. Waaye nag balaa ñuy dugg si thème bi moom, ndax génnuñu sax si thème bi, bëgg nañ dëgg nga wax ñu nag kii taxawoon fii, naaru maam Kumba Ndooy boobule, Seydina Imaam Allahil Mahdil Muntazar alayhi salaam, nga xamante ne nii moom la Yàlla sédd Ndakaaru, moom la Yàlla sédd fa tabarakallah, macha Allah, lébu gi. Ñuy ndokkeel njabootam yépp ak njabootu maam Kumba Ndooy, ndax démb moo nekkoon, wala barka démb moo nekkoon li nga xamante moom moo di ñaanu maam Kumba Ndooy, ndax 3 fan laata woote ba la wuyu ji suñu borom bésu àllarba keroog. Fa tabarakallahu, waykat ba mu ngi koy wey ba Seydina Limaamu alayhi salaam ànd ak doomu ndijaayam Daawuda Ndooy, summa yuhaddis ibni xaali Daawuda Ndooy, ah imraatin waliyatin.
أنا حيرت بذاك الموت يا عجبا، عظيمة أمرها يا أبقيا
Mu ngi noonu. Falamma qadaa yawman aw ba'da yawmayni fi yawmil arbi'aa'i ma tat ummuhul karami. Mu ngi noonu, macha Allah, nga xamante ni 3 fan daanaka rek la am mu taxaw fii ci tundu jàmmalaay. Maam Raan Lay Saw mu ngi koy wax léegi. Wuyu se leen. Mu ne ajibu daa'iyallah. Ñu ne kii ku muy woo? Mu ne yaa ma'sharal insi wal jinni. Ñu ne ko looy woote, lu xew? Mu ne inni rasulullahi ilaykum. Boobaak léegi am na 146 at. Boo ñu doon may si sang boobu, mooy kan? Sangub jamono boobu, Seydina Imaam Allahi al-Mahdi al-Muntazar alayhi salaam, lan nga ñu siy wax?
Waa, xam nga, al oustaz Assane, da nga wax ne Seydina Limaam moo ne ajibu daa'iyallaahi, li mu wax lu dangereux la.
Ah bon?
Waaw.
Ajibu daa'iyallaahi.
Waaw.
Dafa dangereux si naka?
Waaw, ndax wax yi kat ba ne wax ji ku koy wax mu diw fan lee nga tàkk, mu diw fen lee nga takk jëri.
Laa ilaha illallah.
Mbaa dam ma nekk matta mbaa lompoñ ba doo tali wax. Yàlla moom mooy rabbul alamin.
Loolu lu wér la.
Lépp mbindeef bi dafa nekk ci loxoom. Te mënoo ko raw fii, mënoo ko raw fii.
Déedéet.
Inna rabbaka la bil Ana ñi fi nekkoon teguwuñu fi ñu war a tegu, di def li leen neex.
mirsad.
Yàlla wax na ko ci suuratul fajri. Alam tara kayfa faala rabbuka bi aad iram imaad allati lam yuxlaq misluha fil bilad wa samuud alladina jaabu saxra bil waad wa firawna zil awtaad alladina taxaw fil bilad fa aktharu fiha al fasad.
zaatil
Fan la sa borom mu jël ñoom?
Fa sabba alayhim
rabbuka sawta adab, ndax inna rabbaka
la bil mirsad. Allahu akbar.
Yàlla bëggul ku koy fonto.
La ilaha illa Allah.
Kenn gënut a tooñ ci kaw suuf ku taxaw ne yàlla mu yónni te yàlla yónni wala. Yàlla nee na waman azlamu mimman iftara ala Allahi kadiban aw qaala uxiya ilayya shay'un walam yuuxa ilayhi shay'un. Yàlla nee na amul ku ma gën a tooñ ci kaw suuf ku taxaw ne yàlla mu yónni, wala nga wax ne yàllaa may waxloo te yàlla waxloowu la. Yonent yàlla Muhammad mi ko gënal ci lu mu bind, nga xam ne fa mu ko teg tegu fa kenn.
Dëgg la.
Li mu ko may, mayu ko kenn.
Te kenn dootu
li mu mën kenn mënu ko. Li mu ko jagleel jaglewulu ko nabiyun mursal, jagleelu ko malakun muqarrab.
Sayyidul awwalina
daf kaa wax mu ne ko walaw taqawwala alayna ba'd al aqawil la axasna minhu bil watin, la axasna minhu bil summa la qata'na minhu al watin.
yamin,
Dane ko yow mii sama mbër nga xam ne maa la ngembal sama bopp, teg la ci biir géew bi, defal la lu ne, fexeel ba yemal ci li ma la yemloo. Bés boo ci boolee lu ci bokkul, dinaa la jàpp te doo rëccu, te dinaa dogaate sa buumi xol.
La ilaha illallah.
Seydina Limaamu, Sénégal dañoo xamul li mu wax.
Kon loolu moo tax nga ne wax bi dafa dangereux.
Wax bi dafa dangereux.
Effectivement dafa dangereux.
Te boo xoolee wax bi yëpp yu dangereux moo ci ne.
La ilaha.
Ajibu daa yàllaahi. Ñu bari sax dañaan dañ koy firee naan wuyu leen woote bi yàlla bi, te waxul loolu. Daa yàllaahi, ku déggul arab yaa koy fóole, yaa koy firee woote bi yàlla. Déedéet, aji wootee ji yàlla, ki nga xam ne yàlla ko digal mu woote.
Ajibu daa yàllaahi, wuyu se leen kii di wooteel yàlla.
Waaw, nga xam ne yàllaa ko digal mu woote. Kan la woo? Yaa ma'sharal insi wal jinn. Gis nga al insu ku ne mi ngi ci. Waaw, yonente yu foor yi ñu ngi ci. Yaa ngi dégg, ah, axtaab yu foor yi ñu ngi ci. Awliyaawu kummal yi ñu ngi ci. Ñi nga xam ne seen dayo ci yàlla kenn xamul nu mu toll ñu ngi ci. Ñooñu ñëpp nga woo. Ba noppi woo jinne yi nga xam ne benn jinne bu fàtte bu féttarlu rek, bés bu ko ay yàlla sistalee ci yow, yaa koo am doo leen doy.
Wallaay.
Ñooñu ku leen woo ci lu dul ndigalal yàlla, bu ñu la wuyusee, yàlla mi nga xam ne moom moo leen mën a canaliser, bu leen canaliser wul, say wax moom du am 140.
Di nga teg seen loxo lu wóor de.
Waaw kay.
Lu leer nañ ngay teg seen loxo.
Ah, tey du ma dugg sax ci ndax
Dëgg la, dëgg la, yooyu moom macha Allah, jusque dañuy def mbëmbëstal rek.
Jeex na.
Ndax barkeeloo ko.
Waaw.
Ndax appel bi.
Ma ngoog bi. léegi Lan mooy wane ne kii ndawal yàlla la?
Macha Allah. Est-ce que
Mooy yàlla, même nitu àdduna yi, buñ la yebalee, dañ lay booleeg ay mandarga yu wane ne seen ndaw.
Dëgg la, même ambassadeur dañ leen jox ay lettre de créance.
Créance.
Bu ñu demee ñu xam ne président ba moo leen yebal.
Moo leen yebal.
Macha Allah.
Yàlla aussi noonu la. Ku mu yebal dina la booleeg ay mandarga yuy wane na yow ndawam nga. Moo tax waa jëlee boroom kii waay, moo tax boroom Ibnu Ashir wax na ko ne même sax boroom Jawharatu Tawhid, moom laa doon bëgg wax, dafa ne Bil mu'jizaati uyidu takarruman.
Jawharatu Tawhid.
Bañ ko nee yonent moom lu ko yàlla di dëgëree, mu ne def lu kenn manul.
Dëgg la.
Waaw, borom Ibnu Ashir mu ne law lam yakunu saadiqina la lazim an yakdiba al ilahu fi tasdiqihim is mu'jizatuhum ka xawlihi wa bar sadaqa hada al abdu fi kulli xabar.
Macha Allah.
Mu ne li ñuy woote bu dul dëgg, yaay na ci yàlla mu fen loo leen, mooy du ñu mën a indi preuve buy wane ne ndawal yàlla lañu.
Amewuñu mandarga yu leen di différencier ak nit ñi. Mais ki woote ba noppi nag am mandarga yu ko différencier ak nit ñi. Te mandarga boobu nekkul ci loxoom. Te Yàlla du tax du fekk ki kay caaxaane, ki kay waxal lu dul dëgg itam mu lay dëgëral ci say caaxaan.
Musaylamatul Kazzab day ba mu ko waxee.
Jeex na.
Ñu géewal ko.
Waaw.
Ba muy waaxu di ñëw si géew ba.
Waaw.
Ba muy jóg, ba muy dem keroog da doon raam ndax gàcce.
Jeex na. Parce que du ndawal Yàlla. Yàlla nee na: wa ma kaana li rasulin an yatiya bi ayatin illa bi iznillah.
Macha Allah.
Waaw.
Mu ngi noonu, loolu lañ doon barkeeloo si sang bi. Li si des nag, incha Allahu taala, si appel bi lañ koy yeggali si télévision Futurs Médias. Xam ngeen ne lii fii ngeen rek mën ko mën a amee jëm altine ak talaata, le 19 ak le 20, incha Allahu taala, comme ni mu ko waxee ca yor yooru jàmmalaay ba. Waaye xam ngeen ne altine Cambérène la ñuy njëkkee sa taawam ba Seyna Isa, fa tabarakallahu macha Allah, ak waxtaan yu am solo ya nga xamante nii moom moo fay jib ak ndénkaane yi nga xamante nii sang ya moom la ñuy jox taalibe yi, incha Allah. Ngoon gi xam ngeen programme appel bi itam, incha Allah, fii lay doon ci Almahdi, fii si xuntu mi, incha Allahu taala, nga xamante ni ñëppay ñëw, góor ñi ak jigéen ñi, mag ñi ak ndaw ñi, ngir taataanse. Waaye xam ne itam Almahdi gii, fa tabarakallahu macha Allah, fii lee lépp doore si xuntu mi, fa tabarakallahu. Ëllëg nag altine, talaata, incha Allah, war a nekk le 20 janvier, Oustaz Rane, mooy nekk li nga xamante ni incha Allahu taala mooy première Chaban. Ñu fàttali ko woote ba, waaye itam ak am njàngaleem mu am solo moo nga xamante ni moom la ñu fi bàyyil si ay xutbaam yi nga xamante ni tey nee naa buñ ko jëloon tekke si kaw table ji, yaakaar naa ne problème bu ñu am dana ko solutionné, fa tabarakallahu macha Allah. Si kaw jàngale yooyu la ñu tànne thème bi, wax naa la ko sànq, muy la solidarité islamique face aux défis contemporains ou actuels, at-tadamun islami fi muwajahati tahaddiyat al muasara. Mu nekk thème bu am solo. Nga am loo si waaj, Oustaz Rane, thème bi, fa tabarakallahu macha Allah, noo ko jàngate ak yan usus nga gis ne fa tabarakallahu moo war a nekk cëslaayal li nga xamante moom moo di jàppalante boobu ak dimbalante boobu nga xamante ni l'islam moom la teg ngir ñu mën a def face ak défi yi nga xam ne moo nekk suñu kanam, ñu war leen teggi yëpp, fa tabarakallahu macha Allah.
Dëgg la. Xam nga Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam, li lay wan ne Yàllaa ko yónni, messager bi la. Messager boo gis nag dafa am message bu mu jële ci borom bi indil ka xeet wi. Problème yi ñuy dund yëpp tey jii indi na ci ay solution yu anticipé. Moo tax al Oustaz Libaas Gay ci wayam bi mu defoon ci moom tuddee ko Bushraaki yaa ummati, bushraaka yaa watani, qad xassaka Allahu shamsa diini wal qamari, fa baadiru wastaniiru nuuruhu azimun wa amli'u dalwakum bi maihi namiri. Ba mu demee ba ci biir waay wi dafa ne wa kullu sha'nin yahummul mar'a aalajahu fafham li maqsadihi taxda ala.
Allahu akbar.
Nee na mbir moo xam ne dafa yitteel société bi rek, Seydina Limaam indil na ko ay solution yu anticipé.
Macha Allah.
Comprendre rek woote kii, objectif wooteem làq yi lu bari. Bi mu ñëwee, li mu njëkk a def dafa ñëw ci contexte bu doy waar.
mooy
Dafa fekk sawu jant lëndëm këris ngir ay pas-pas yu feccee. Mu fexe ba pas-pas yi feccee ko woon mu dëgëral ko. Waaw, fexe itam ba pas-pas yi dëgëroon mu gën koo sellal. Li nga xam ne mooy tax nit ki jokkoo ak boromam ba mën a am itam taxawaay bu rafet ci biir société bi itam, mu digal ko aw nitam. Mooy digal leen ñuy bi adaa is salawaat fi awqaatiha, maanaam ñuy joxe julli ci ay waxtoom.
Waxtoom.
Di joxe azaka ci seeni alal. Di weer weeru koor. Di laab ci xadas ak xabas. Mu leeral leen wa bayyana lakumul ahkaam wa shuruuta wal furuuda wa sunan wal mandubaat. Mu leeral leen attey diine jeeg chartam yeeg farata yeeg sunna yeeg mandubaat yi. Digal leen nag loo xam ne nii ku gàccaay doo ko man.
Mooy?
Digal leen ñuy génn azaka, di saraxe, di joxe cadeau, di maye, di dimbalante.
Est-ce que di maye di dimbalante?
Waaw, di maye di dimbalante. Oustaz Assane, histoire moo xamul diine ju mate ne diiney lislaam. Ndax diiney lislaam dafa daje, dafa boole li ruu soxla, boole itam li yaram soxla. Buur bi la wax mu ne idaa nuudiya li salaati min yawmil jumua Fasaw ila dikrillahi.
fasaw.
Bu ñu noddalee jullik àjjuma, bàyyi leen loo leen doon def, julli ji. Moo la wax fa ida qudiyati salaatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillahi waskurullaha kathiran laallakum tuflihun. Moo la ne bu julli gi jeexee itam, génnal ci jàkka ji wuti ji loo xam ne nii ci ngay defare sa àdduna, dimbali ci itam sa njaboot, dimbali ci itam ñi nga xam ne ñoo néew doole ci société bi, taxawee ci itam li nga xam ne nii moom nga war a taxaw. Loolu nag mooy liggéey. Liggéey, ku nekk xam na ne nit ki su amul métier du mën a dimbali kenn. Ndax yow manoo Bay manal keneen.
Kon doguma la, Yàlla bu la Yàlla dog. Seydina Imaam Allahi Mahdi Muntazar alayhi salaam, ci ni nga bëgg a ubbee, li mu njëkk la lay yëf yi mooy nga fexe xam jàng ba noppi itam ngir nga mën a am métier moo xamante ni moom ngay dundee ngir sàmm sa ngor ak sa diine.
Waaw kay, parce que métier, nit ñi dañoo xamul ne ci boppam, des fois nga dégg mu ne nit ku naan man ci jaamu Yàlla ak liggéey laa ne, te xamoo ne liggéey boobu ci boppam mooy jëmmi jaamu Yàlla.
Liggéey si boppam mooy jëmmi jaamu Yàlla.
Waaw, ndax nit ki bu fekkee yow manul boppam, jaamu Yàlla yi bu ci nekk dañ cee sartal maanaam kii bu teew, am xel mu teew.
Teewlu.
Waaw, teewlu.
Concentration.
Waaw, julli, xam nga bokk na ci ay sartam yi tax mu baax mooy xudurul xal, mooy sa xel teew, sa xol itam teew. Waaw, nit koo xam ne ni yow da ngaa amul benn, nan laa ko mën a tuddee, équilibre. Da ngaa amul benn dal gi. Ndax ñàkk gu tal. Nooy teewloo julli gi?
Takaadal faqru an yakuna kufran.
An yakuna kufra. Seydina Ali ibn Abi Talib dafa daan wax mu ne law kaanal faqru shaxsan la Ndax bariwaana lu nit di def ci lu ñaaw, ak ñàkk rek moom moo ko ci.
qataltuhu. Kon Seydina Limaamu alayhi salaam, li mu jàngal doomu aadama bi, rawatina jullit bi, si wàllu ndimbal jëmale, li lay gën a njëkk a dimbali balaa ngay wax kenn, yow nga dimbali sa bopp.
Waaw kay.
Jàng ba xam, mën a liggéey. Loolu da lay dimbali yow nit ki d'abord.
Ma ngoog, da lay dimbali yow. Parce que maanaam ku jekkul du jekkal kenn.
Ku jekkul Waaw, nga dëgg.
du jekkal kenn. Sëñ Cheikh Tidiane Sy dafa daan wax mu ne àdduna sax ki ko mën a dëddu mooy ki ko am. Mais ki amul àdduna, àddunaa la dëddu, yow dëdduwoo àdduna.
Waaw.
Sëñ Cheikh nee na àdduna ki ko mën a dëddu mooy ki ko yor.
Nga téye yëf yi ba pare.
Waaw, jekku ko ci côté Bu ne.
jekku àdduna.
Kooku moom moo mën a dëddu àdduna, ndax mën naa téye àdduna ci loxoom te du egg ci xolam. Mais ki amul àdduna, mu ne àddunaa la dëddu, yow mënoo dëddu àdduna.
Mu ngi mel ni nit ñëw si bërëb.
Waaw.
Ñu ne fauteuil bii diwu sàngam lañ ko fi réserver. Mu ñëw gis fauteuil bi ñu bind si turam. Mu ne déedéet, du ma toog si fauteuil bi, si suuf laay toog. Jekku kaw ba pare taamu suuf.
Taamu suuf. Waaw kay, maanaam ki war a toog ci kaw, bu fa bàyyee kaw toog ci suuf, kooku.
Jekku na kaw mais moo taamu suuf.
Moo taamu suuf. Waaw, mais ki jekkuwul kaw moom, bu taamuloo suuf, pexeem moo jeex.
Te loolu pour nga mën ko def, il faut nga xam, waaye itam am loo liggéey.
Il faut nga man, moo tax.
Parce que doguma la raan, Yàlla bu la Yàlla dog, Seydina Limaamu alayhi salaam mool la woon, da doon dem tool.
Ama démb tey, démb doonul woon ab sàmm. Doonul woon commerçant. Même soxnaam Xadijatu sax.
Radiyallahu anhu.
Employé na ko woon mu koy jaayal. Mu boole koog benn loolum employé.
Maysara.
Ne ko xoolal ma kii ay jikkoom ak nan lay comporté woo. Mu ne kii day mooy nit koo xam ne nii ku wóor la, ku jub la, Ku dëggu la.
Al amin.
Te itama lu mu jaay itam da koy teg ci aw yoon. Beneen bi ci des itam am na lu ko différencier ak nit ñi. Tàngoor, seetlu naa ne sax bu naaj wu tàngoor, maam El Hadj Malick sax wax na ko.
Radiyallahu taala.
Wa izlaalum bi aynin fii hajirin fa irhaasun lahu kullal Waaw.
Borom parole sunna bi. Góor ga sa septième gaar.
Ma ngoog.
Maamu Serigne Babacar Sy Mansour, xalifa général des Tidianes.
Ma ngoog.
Ñu ngi koy nuyu, suñu papa jooju.
Seetlu naa ne kii commerçant la, mais Commerçant la bu am jikko yu rafet.
Suñu sëriñ.
Beneen bi ci des itam am na lu ko différencier ak nit ñi. Seet naa ne bu tàngee, tàngoor wi sonal nit ñi sax, tàngoor yi ker gi dafay bàyyi nit ñi ñëw di ko ker.
Ya rasulallah.
Mu ñëwaat fii ci aaxiru zaman. Métier woo mbay, parce que danaa dem ci tool yi xamsaan yi.
Xamsaan yi, waaw.
Fa nga xam ne fa la doon waxtaanee ak doomu nijaayam Daawuda Ndoy, naan ko gént naa gént gu yéeme, benn wàllu yu bu mag boobu ca tool ya la ko génte.
Nijaayam
Beneen bi ci des itam da doon dem ci géej gi. Dem bu masaana dem ci géej gi, kenn ci membre famille am bu taxawul, maanaam dafa am day liggéey moo tax mu am. Am gi mu am moo tax mu daan dimbali ñi nga xam ne ni dañoo néewoon ci doole ci tefes gi. Ku mu ñëw gis na yow mi amoo loon dawaloo, mu dimbali la. Kenn ci membre famille am bu fa teewul, boo moytul du yóbbu dara ci kër.
Kon moom buñ ko mënee waxee noonu, daawul rek toog si daram yor kurusam.
Déedéet.
Naan man maay limaamu.
Déedéet.
Toog benn place.
Wëndeelu na fu nekk ci réew mi pour am. Seydina Limaam daana dem ba Gàmbi di nappi.
Di nappi, dëgg la.
Daana dem ba Gànjool di nappi, daana dem ba Ndar di nappi. Moo tax am na ay irhaasaat yoo xam ne ci voyage am yooyu mu doon voyager ci la amee. Naka noonu itam yonent bu Yàlla mas a yónni.
Est-ce que Sallallahu alayhi wa sallam.
Déggoo yonent Yàlla Muhammad. Wa inna nabiyallahi Daawuda kaana yakulu min amali yadihi. Muy tagg yonent Yàlla Daawuda.
Alayhi salaam.
Di wax dundee sa ñàq ni mu amee solo. Mu ne yonent Yàlla Daawuda lu mu liggéey ci loxoom la daan dundee. Beneen bi ci des, imam sax yëg tënk na ko, yonent yi fi ñëwoon ci àdduna dañoo amoon métier ma fekkee rabbana. Aadama bay la boole ak mu lañ sa nooxun dadaa bay di ko boole ak mu ne sa.
Idrissa tailleur la woon.
Waaw, Xalilullaay maam suñu Ibrahima maçon la woon, na ngeen teral métier ba.
Nabiyulaay bu ñuy wax Idrissa, ñaw ak durus la def mu doon solo.
Yonte Yàlla Moussa alayhi salaam sàmmal yonte Yàlla Shuayb.
Mangoog sàmmal yonte Yàlla Shuayb ba yonte Yàlla Shuayb ba fayee ka yat wa fayee ka doomam.
Doomam may ko ko soxna.
Donc kon liggéey, ñi nga xam ne ñoom ñoo fi gën, li tax bokk na li tax ñu gën ci lu Yàlla bind mooy dañuy dundee seen ñaq. Parce que doomu aadama bul xeeb dara.
Dëgg la.
Lépp loo xam ne ni yow man la la fajal sa soxla, yëkkati sa am réew rek. Loolu lu màgg la, boo ko yëgee ak boo ko yëgul lu màgg la. Ndax nit ñi dañu xamul ne yonent Yàlla Muhammad dafa xëy ànd ak saxaaba yi di dem ci jiyaar ju rëy. Ñu romb benn waa joo xam ne mi ngi dugg ci toolam di tànk ci ndox mi di arrosé gàncaxam. Am lenn ci saxaaba yi ñu ne kii de ak a neexoon mu ànd ak ñun ci jihaad.
Ci jihaad.
Yonent bi ne leen bu leen wax Def leen ndànk, kii bu fekkee dafa génn pour ngir dundal ñaari waajuram yoo xam ne dañoo néew doole, moom mii nga xam ne ba mu amul dara ñoom ñoo ko teg ci aw yoon ba mu man dara, ñu dem ba néew doole muy wuti fii lu mu leen dundale woo fi sabilillah.
Attention.
Bu fekkee itam dafay wut loo xam ne moom dafay sàmm ngoram, jàppale boppam, jàppale itam famille, fa huwa fi sabilillah. Bu fekkee nag dafa génn ngir wane doole puuka rek nangam nangam, moom mi ngi ci yoonu seytaan. Kon nit ki nga xam ne dafa génne këram dem di wuti loo xam ne nii pour toogaayam ci kaw société bi jekk, mu mën a dimbali ay waajuram, njabootam itam mu man leen a fexe ba ñu jàng, dañ ci ak réer. Beneen bi ci des itam fexe ba ëllëg ñu am loo xam ne ni duñu soxlaal kenn dara. Kooku mi ngi ci jaamu Yàlla bu rëy.
Macha Allah.
Donc liggéey dara ko gënu koo rëy ci jaamu Yàlla. Liggéey nag, ki nga xam ne nii moom moo ko def ba am, moom itam na xam ne mi ngi am tuyaabu ju rëy.
Macha Allah.
Ndax bu génnee këram di dem rek, malaaka yi ñu ngi koy jéggalu ay bàkkaaram, di ko bindal ay tuyaabam, di ko yëkkatil ay daraja. Moo tax yonent Yàlla Muhammad daan wax ne inna mina zunubi zunuban laa yukaffiruha sawmun wala salaatun wala zakatun.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Am na ci bàkkaar yi bàkkaar yoo xam ne julli du ko far, or du ko far, aj Makka du ko far, illa al humum fi talabil maisha. Da ngay génn rek wutiloo dundale sa bopp, dundal sa njaboot, fexe ba itam yëkkati sa société ci kaw. Parce que nit ñëpp bu ñuy liggéey, société bi du doon société boo xam ne nii bu nasax la, société bu dëgër lay doon, bu am doole, bu jëm ci kanam. Kon mu ne kooku mi ngi ci sabilullahi. Donc kon liggéey dafa doon benn ponk bu rëy boo xam ne nii dafa bokk ci liy tax nga mën a dimbalante.
Macha Allah. Macha Allah.
Waaw, beneen bi ci des mooy affaire tadaamun bii nga xam ne nii nag moom la ñuy waxtaane.
mooy Mu ngi noonu, maa ngi si ñëw léegi sëñ Rane, ndax fa tabarakallahu point bi nga wax ni dafa nekk loo xamante ni point bu ama am solo la. Li ma si mën a tënk rek mooy li sallallahu alayhi wa sallam waxoon: al yadul ulya xayrun wa ahabu ila Allahi min al yadi sufla. Sallallahu alayhi wa sallam nee na loxo bi nga xamante ni day yëkki di joxe, moom la Yàlla gën a bëgg loxo bi nga xamante ni day tàllal. Loolu mooy li nga wax, junj ko, mooy il faut ñuy dem nangoo tuur suñu ñaq, nangoo liggéey, nangoo daan suñu doole, parce que àdduna ay étape la. Étape boo toll rek da nga koy def. Seydina Limaamu alayhi salaam mi ñuy waxtaane, bi mu tolloo ci dem pour wuti tuur ñaqam, def na ko. Yaa ngi koy wax léegi, napp na, dem na fi ba Gàmbi, daan na dem tool ak yu ni demee noonu. Kon tey képp koo xamante ni ni ma koy faral di waxee, da ngay askane si fa tabarakallahu macha Allah, ku mel Cheikh Seydi El Hadji Malick radiallahu anhu, ku ne xam na fi mu jaar ak liggéey, Cheikhul Khadim radiallahu anhu, Cheikhul Islam radiallahu anhu, ba Seydina Limaamu alayhi salaam. Li la war mooy nga takk sa ndigg, xam ne ñii ngay roy wala ñi nga xamante ni ñoom nga wax ne ñoo la gënal sa kawaru bakken, nañ ma baal si kàddu gi, da nga war a liggéey fa tabarakallahu macha Allah. Te loolu dafa nekk loo xamante ni lu ama am solo la, ndax tadaamun bi ñuy waxtaane muy wàllu jàppalante ak solidarité, yaakaar naa li olof naan ku laa naam ku laa ne naam Ne fa.
ne fa. Dëgg la.
Parce que faaqidu shay'i Mu ngi noonu.
laa yu'tihi. Wallaahi.
Balaa ngaa joxe da ngay am.
Am.
Kon waxtaan wi dafa universitaire, maanaam dafa kawe, parce que dañu andil xam-xam, andil ñu liggéey pour nit ki mën a nekk koo xamante ni ko solidaire la. Nee nañ bukki biñ ko laajee kii nga xamante ni moo gën a nay si askan wi, dafa andi kii amul dara ni leen laaj leen ko.
Wallaahi.
Kon l'islam dafa bëgg koo xamante ni da ngay liggéey, da ngay góorgóorlu, da ngay tuur sa ñaq, bañ a toog rek nekk koo xamante ni da ngay toog muy dox. Ndax Yàlla ñi mu yónni ñëpp wax nga ko.
Dëgg la.
Dañ amoon métier ngir mën a jàppalante.
Dëgg la, lu leer naa ñi nga wax. Xam nga liggéey dafa am solo. Yonent bi daan wax mu ne al mu'minu Ahabu ilallahi min al
Sallallahu alayhi wa sallam. mu'min daif.
Jullit bi nga xam ne moo man moo góorgóorlu ba man boppam, moo gën jullit bi nga xam ne dafa faible, nga xam ne mbiram yëpp ci nit ñi rek la ko wéer. Maanaam yow tey jii ni nga def te bu ko ñëpp defoon, bu ko ñëpp defoon, kenn du am ku la dimbali. Te koo gis mu toog ci naaj wi, Ci ker gi, ku demoon ci naaj bi lay xaar. Waaw, yonent bi daan wax mu ne ah.
Oustaz, nga ne koo gis mu toog si ker gi.
Ci ker gi. Ku demoon ci naaj bi Waaw, moo tax yonent bi daan wax ne inna Allaha yuhibbul abda al muhtarif wa yakrahul abda al battal.
la toog di ko xaar. Mooy lan?
Yàlla bëgg na jaam bu am métier, bañ na jaam bu ne yàcc jël mbiram yépp wéer ko ci ñeneen ñi. Parce que da ngay boo mënul dara, Yàlla dafa bëgg nit ko am njariñ. Wa amma ma
yanfa'u naas fa yamkusu fil ard.
Ard. Koo fekk ko am njariñ ci nit ñi, maanaam dina yàgg ci kaw suuf si, mën-mënam itam dina dëkk ak moom. Parce que Yàlla dafa wax ci Alxuraan mu ne na ngeen di nangoo joxe seen alal ci sama yoon. Nit nag ku mënul dimbali kenn amul. Benn, da ngay mën a dimbali nit ki ci sa xam-xam.
Xam-xam.
Waaw, wala nga mën a dimbali nit ki ci sa alal. Te foofu laay gën a tarkiis. Wala nga mën a dimbali nit ki ci sa doole, al ustaaz. Maanaam yow niveau boo toll rek.
Am na foo mën a dimbalee nit.
Am na foo mënee dimbali nit.
Ndax am nañu am xalaat bu rafet ak xam-xam te seen poche diisul.
Waaw kay.
Ñooñu dañu war a génn xalaat bu rafet bi ak xam-xam bi dimbalee ko.
Waaw kay.
Jaami Yàlla yi ak askan wi.
Waaw kay.
Ñi seen poche diis. Maa ngi koy wax keroog Seyna. Ma ne ko am na yoo xam ne bu la ko Yàlla mayee, sa naafila nekkul junney ràkk par guddi.
Mooy al ibadatul xaasa.
Jërëjëf.
Mooy al ibadatul xaasa. Xam nga borom xam-xam bi li ñu séntu ci moom du naafila yu bareek nangam nangam yu dindi ak réer. Fexe ba na formé ñoo xam ne ni Tey jii dañuy dundal suuf ci xam.
Izalatul jahl.
Parce que gis nga ki nekk ci société bi te doon ab expert wala mu doon ab ingénieur boo xam ne nii yow dafa xereñ ci liggéeyam. Maanaam xam-xamam bu bari boobu dina ko bijjal mu fay am ay teraanga yoo xam ne wuute naa ki nga xam ne nii xereñul xereñ jëm xereñ.
Dëgg la.
Yàlla musta yemale ki nga xam ne dafa xam ni muy defee. Jàng ba itam xam ni ñuy jëfe ak ki nga xam ne xamul.
Laa yastawi alladina ya'lamun walladina laa ya'lamun.
Yeneen bi daan wax sax nawmul aalimi afdalu min ibadatil jaahili.
Jaahil.
Donc xam dafa am solo, nga fexe ba yow tabax ci société bi ñoo xam ne nii dañuy xam ba àdduna bii ñu am ci vision bu claire ci mbooleem lu ñuy def. Loolu tuyaabaam ci Yàlla kenn xamul mu toll.
Macha Allah.
Waaye itam boo gisee Alxuraan al kii l'islam indi ay levier yu mel ne azaka, dafa am solo parce que dindi sa alal, maanaam di ko def fi nga ko war a def ak di ko def ni nga ko war a defee dafa am solo. Xam nga azaka tey buñ ko organisé woon, boo jàngee ci taarix jamono yi Omar ibn kii Abdul Aziz.
Omar ibn Abdul Aziz.
Ni mu organisé woon azaka yi, nga xam ne da koy dagg ci source bi, delloo ko ci trésor public bi. Mas di ko delloo nag ci masalihul muslimin. Tey jii day daan créer ay écoles yoo xam ne nii wala ñu dindee ak réer.
Dem na bay ba bu génnee asaka du gis kum ko jox.
Waaw, boo waxee ñu ne soxlawuma ci dara ndax xalifa bi woomal na ñëpp. Gumba gi mu wutal ko benn ku koy ommat koo xam ne nii dootul dox di loolu.
Di pakkasalu.
Di pakkasalu. Ba noppi wutal ko dund kuram, ki koy wommat itam mu wutal ko itam li mu soxla.
Macha Allah.
Waaw, tey jii da ngay xool jullit ñi ci Sénégal yëpp ak seen yëngatu yu barkeel yi ñu am. Suñ ko organiser woon daal di koy teg ci bërëb, dina dem ba sax ñun institution financière yi dootuñu leen soxla.
Macha Allah.
Parce que institution financière yi seen ay ndimbal dañ ci laxas jaam. Léegi yow programme bi nii lay demee, bu ko defee yow di nga tabax sa école yoo xam ne programme bi nga fa bëgg a jàngale moom nga fay jàngale.
Macha Allah.
Tabax itam sa hôpitaux yoo xam ne nii yu mucc ayib.
Ayib lay doon.
Nga xam ne kii bi plateau technique bi dafay relevé wu. Maanaam dimbali itam jullit ñi nga xam ne nii dañuy yëngatu. Te bu ñu amoon yow capital bu am doole, seen liggéey dina mën a jëm ci kanam. Ba ñoom dootuñu soxla sax di jël azaka, mais bu ëllëgee ñoom dañuy bokk ci ñuy joxe azaka. Bari waa na tey ji benn menuisier boo xam ne nii boo fexewoon ba mu am machine yi mu war a am, maanaam dooleem ni muy jéggee dayoo day jéggi dayoo.
Macha Allah.
Kooku nga fexe ba mu am machine yu muy liggéeyee, liggéeyam gën a jëm ci kanam, mu bokk ci ñi nga xam ne dañoo man seen bopp ba bu ëllëgee moom itam ñiy taxawe loolu daf ciy bokk.
Macha Allah.
Loolu dafa am solo.
Am na solo bu baax, Oustaz Rane, parce que li nga wax ni mooy développer am penc.
Ma ngoog.
Ndax zakat dafa ñëw pour wàññi pauvreté.
Ma ngoog.
Jële ko fi.
Ma ngoog.
Loolu dafa nekk loo xamante ni lu am solo la. Maa ngi koy wax keroog, zakat du nga war a génn 1 million, def ko ay 1000 francs di ko jox nit ñi.
Déedéet.
Fexeel 1 million boobu nga seet kenn jox ko ko wala ñaar, seddale leen ko.
Ma ngoog, C'est très
Bu déwén dellusee ñoom ñu mën a génn zakat joxe ko.
Ma ngoog, ma
Waaye at mu jot nga jël sa 1 million tas ko, ku nekk nga jox ko 1000 francs. Lu mu man? Manul dara.
Mais da nga xool benn baykat boo xam ne, Oustaz Assane, pour dëggal li nga wax. Bon, bu amee ngandam moom maamu forage.
Di nga ko mën a luyeel benn, man dama doon bay, moo tax en connaissance de cause laay waxee ak yow. Di nga ko mën a luyeel benn tool boo xam ne par exemple 10 hectares ci alalu azaka ci. Gasal ka ci ngantam maamu forage, ndox mi doy. Nga defal ko installation yi. Boo defal ko itam prélèvement wu sol bi ak ndox mi. Mu wóor ko ne moom su bayee dina am rentabilité nangam.
Macha Allah.
Koo xam nga moom li taxoon a jox azaka mooy combattre pauvreté. Yow azaka jariñ na ko.
Dëgg la.
Mais ñun li ñuy defee azaka moo baaxul.
Moo baaxul.
Mais buñ ko organiser woon tey jii, tuskare bi nekk ci nit ñi day daj.
Forme bi. Te itam comme dinañ si ñëw léegi, ndax li ñu dese 5 minutes lay doon, ñu ngi ma koy signaler léegi. Mooy ci wàllu solidarité boobu itam. Nit ñi il faut ñu xam naka la ñuy dimbalantee. Nee nañ def lu baax baax na, waaye xam foo koy tàbbal itam moo ëpp solo. Li tax ma wax loolu, benn waaye dafa woon wax bu reetaanlu. Ñi amul nañuy dimbali ñi am, nañuy dimbali ñi am. Ñi amul, ñi xam dimbali ñi xamul, ñi man dimbali ñi manul. Ndax dara saxu fi, suñu Borom subhanahu wa taala dafa dénkaane. Waa ji dane woon ku la tane dimbaliwu la. Nee na boo leen dajee si bërëb, benn chaise nekk fa. Yaa ngi dégg? Nee na bu jubee chaise bi, xëccoo kaax moom.
Bul sonn.
Mu ne bu fekkee ne dafa ñëw fekk la chaise bi nga toog, bu ko may mu toog. Ku la tane te dimbaliwu la.
Loolu mooy
Ma reetaan bay bëgg dee. Mais beneen bi tam li am solo mooy solidarité. Ahamiya solo bi nga xam ne l'islam jox na ko ko. Ndax li tax ma wax loolu, wax nga ko léegi. Suñu Borom subhanahu wa taala nee na am na ñoo xam ne bu ñu génnee àdduna, bu ñu demee, li ñu njëkk a wax mooy: Yàlla delloo ma si àdduna, ma yoroon la ma yoroon, ma juxi ko, ñuxi ko, joxe ko. Du ñu wax wa anfiqu mimma razaqnaakum min qabli an yatiya ahadakum mawt fa yaqula rabbi lawla axartani ila ajalin qaribin. Waxal fa asuum, waxul fa Fa axujj, waxul fa usalli, waaye fa asaddaqa, ma joxe.
Déedéet.
Te ku wax joxe wax wàllu solidarité. Moo ñu doon tënkal solidarité, bu ñu ko defee, lan lañ ci mën a am ci ay retombées yoo xamante ni ñëpp dañ ciy jariñ?
Déjà njariñ yi dafa bari bi ngay dund. Xuz min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum.
Bi wa tuzakkihim.
Nit koo xam ne bakkanam sellul, xolam leerul, xam nga ni digganteem ak boromam kii dagg na.
Dëgg la.
Bari waa na koo xam ne danaan man sama alal day jékki-jékki rek di yàqu, dara te bañ a joxe moom moo ko waral.
Wallaay, wallaay, Dëgg la, dëgg la.
Xassinu maalakum bi zaka. Yonent bi ne daa romb ne sécuriser leen seen alal ci di génn azaka. Li lay xamal ne joxe dafa am doole te jàmbaar ak a man. Bala ngaa joxe di nga fël gémmiñu 70 seytaane yu naan la bul joxe, boo joxee ñàkk. Te joxe taxul kenn mu ñàkk. Yàlla dafa wax mu wax ne qul maa anfaqtum fa huwa yuxlifuhu. Waxal jullit ne leen lu ñu dépensé ci yoonu Yàlla, dinaa fa dépensé lu ko ëpp foofu tëggal.
Ak malaaka yu ñu Yàlla bool Yu ñu Yàlla bool.
Waaw. Waaw, ñaari malaaka yoo xam ne chaque jour kenn
munfiqan xalafan wa aati mumsikan talafan.
Talafan. Yàlla ki nangoo joxe alalam, Yàlla na nga ko barkeel, Yàlla na gën a bari. Ki nay bañ a joxe alalam itam, Yàlla na nga sànk.
aati Mumsikan talafan.
Waaw.
Man ma ne talaf Yaa li am kii, allahumma aati mumsikan talafan.
alalam sànkal. Waaw.
Kii bañ a joxe.
Waaw.
Man talafan boobu.
Waaw.
Nee naa mooy Yàlla yokk ko ay tolof tolof rek.
Bu tolof tolof yu dul jeex.
Talafan, tolof tolof rek.
Léegi nag njariñal dimbalante, li tax mu am solo mooy koy dimbali, koo tani di ko dimbali da lay bëgg.
Tahaddu tahabbu.
Gis nga yonent saa salaam nee na joxante leen Kado mbëggeel Yàlla def ko ci ñoom.
Sallallahu alayhi wa sallam. Terlante rek cofeel.
Te nag àjjana benn affaire laa lay xamal de. Seydina Limaamu mii nee na Inna ahlal jannati
Alayhi salaam. yatahabbuun, dañuy bëggante.
Waaw, bëgg Seydina Limaamu nag dafa bëgg Maanaam nañuy mel ci àjjana ñu tàmbalee ko fii ci àdduna.
Alayhi salaam.
Seydina Limaamu même ñi nga xam ne jubluwuñu ko woon sax bëgg, en général nit ko Yàlla defalul tawfiq, koo juboolul wala koo déggoolul, ñaari doo ko bëgg ci moom.
Dëgg la.
Doo bëgg di ko dégg ci jàmm, doo bëgg itam àdduna bi mu am fi toogaay bu baax.
Macha Allah.
Seydina Limaamu ki nga xam ne nii jubluwu ko, bëggul nga koy nettali moom ci lu ñaaw. Surtout waa Yoof yi mu bokkaloon, bëggul lu dul nit di wax ci ñoom lu baax.
Limaamu, limaamu Yoof.
Waaw, limaamu, limaamu Yoof. Beneen bi ci des itam, maanaam day bëgg toujours ñoom seen nekkin ci àdduna baax. Xoolal bu bay masaana jot, defaral leen seen ay tool, yónnee fa ay saxaabaam.
Wallaay.
Ñu bayal leen seen ay tool Mangoog Imaam Saxiir am na nose bu rafet bu mu ko waxee, maam Limaamu daana leen bayal seen tool yi leen gën a soxal.
di bale di defar tool yi, di ko toppatoo. Ndeysaan.
Doo yëg lu dul doon xëy si tool, gis tool ba jeex, lii yéeme na. Te maam Limaam mooy toggi añam.
Macha Allah.
jox gaañu mooy wutam ndoxam ka gën a bañ bàyyi laay la Limaam daa defal lii, kii yéeme na.
Macha Allah. Macha Allah, jikkoy sang la amee woon.
Moo tax mujj na am ñu ko ciy wax naan ko ñun daal suñuy xol moo la jubluwul, mais aw yaamu gën.
Aanu gën. Macha Allah. Balaa ñuy ñëw si sëñ Raan Laay Sow mu tëjal ñu jotaay bi comme ni mu ko ubbee woon ak Sikar Raan, Li duuf si xaj si cin li, xaw ma li duuf si nag bi xaja doowul si cin li.
Wallaahi.
Comme niñ ko waxee, xam naa nga yéene ak njaween yi seen xol sedd na. Moom joo boo waxee ndawal ak cin rek ñu bëgg.
Wallaahi.
Waxtu yi moo ñu njatt rek, macha Allah, mais contentement ak mbégte la ñu am ndax xam-xam bi ak ni ñu koy génnee.
Alhamdulillah. Wallaahi.
Sa kàddu yu tàggatoo lan lay doon?
Sama kàddu tàggatoo daal mooy di digal suñu bokki laayeen yëpp, appel bi ñu jëm, ñu bañ ko jàppe rek bésu solo ak summi.
Buñ ko def folklore.
Lekk ak, waaw, lekk ak naan, def ko folklore. Seydina Limaamu, enseignement yu tedd yi mu jëleel suñu borom bi, dañu fexe nag ba di ko jëfe.
Xol yi ñëw.
Waaw, xol yi ñëw. Waaw, loolu dafa am solo trop trop trop.
Yaram yi rek bu mu ñëw, mais xol yi ñëwaale.
Yaram yi rek bu ñëw, xol yi na ñëw, xel yu sell yi itam ni ñëw.
Root sa pas-pas.
Ma nga roos si pas-pas bu dëgër, roos si jikko ju rafet ju baax.
Ay valeur.
Ay valeur ak jëflante boo xam ne nii bu tedd tedd.
Macha Allah.
Su may terminer nag mooy sama waa ji ma àndal. Seydina Limaamu.
Seydina Ram.
Kii ñii seen famille dañoo bokk ci ay kéemaanam.
Ndeysaan.
Gis nga xale bi, damay sawar di ànd ak moom.
Ndeysaan.
Ndax way yi muy def ndono la ci moom. Moo tax mu dëgër ci moom. Maamam Njaak Saw, Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam daf ko daan feeñu ci gént.
Ndeysaan.
Daan ko wuyu si ma, maay Limaam Mahdi, maay yonentab Yàlla bi. Bi mu demee ba mënatu kaa muñ, mu jiital ay nagam yëpp ñëw Yoof. Bi mu ñëwee Yoof, Limaamu daan ne ko: "Yow noo tudd?" Mu ne ko Njaak. Bàyyi laay ne ko: "Njaak moo gis Njaga la. Njaga moo gis Matar la, Matar moo gis Mamadou la." Ne ko: "Toogal ma fii sama ñett nga, bu ñëwee ngeen sancal ma sama dëkk bi ci penk bi, mooy Mali."
Macha Allah.
Yàlla dégal mu feebar moom maam Njaak. Ba tiit ne dafiy jóge. Seydina Limaam gëj koo gis, woolu ko, mu nekk: "Man de damaa jaaxle sama bopp ndax feebar bi dominé mu." Mu nekk: "Njaak, jógoo fi, yow yaay bàyyi Libaas ak Seydi." Libaas nag moom moo jur baayam. Dañoo doonoon ay mag ñoo xam ne seen neexaayu baat.
Macha Allah.
Kii danaan nekk ci toolam, kii nekk ci toolam, ñuy awantoo turu Yàlla bi.
Macha Allah.
Kon bu ñu amee sët bu mel ni, am sët bu mel ni sëñ Matar Thiaw ma ca RTS.
Macha Allah.
Ah, bàyyi lay fay na leen fay ba.
Sant Yàlla.
Laay wax.
Macha Allah. Xanaa ñu balaa ñu koy jox, gërëm ñu ñu àndal ñëpp fa tabarakallahu, suñu xarit Codé Laay Mbeng, ñu ngi koy Codé.
Codé. Wallaahi këram laa jaar léegi.
Macha Allah, daf
Codé xeetu teraanga bu ne mook soxnaam def.
Macha Allah.
Lunette yi ma takk.
Nit ku baax la, nit ku baax la.
Portable bi ci sama poche bi.
Codé dafa sang, mooy li ma la sang la. Noble la Codé, sang la, noble la.
Waykatu laayeen yëpp moo leen di daloo
ci appel bi. Macha Allah, moom sang la, noble la. Codé sedde yaa ngi noonu, lu baax ku ko def ñu wax ko, ndax Yàlla moo waxoon: "La in shakartum la azidannakum." Bu ngeen santee ma dolli, waaye nag laa yashkurillah man la yashkurillah, man laa yashkuri naas laa yashkurillah. Ba Yàlla ne teraanga fu ma ko jaarale, ka ma ko jaarale si moom sant leen ko. Kon Codé, ñu ngi lay ñaanal Yàlla, Yàlla yokku la dëgëral ak sa njaboot si barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Maam Ayta Seen Laay, ñu ngi koy nuyu bu baax. Moom suñu jigéen la, suñu xarit la. Ñaanal ko Yàlla, at mu jot bu ñu jógee yor yor Cambérène mooy dalal Futurs Médias, berndeel leen ba kër balaa ñuy dem Ngor sa xuntama. Maam Ayta Sànne, Ayta Seen Laay mu sëñ Ibou Seeni mu Seydina Isa mu Seydina Imam Allahi Mahdi Muntazar, moom suñu jigéen la, suñu xarit la. Ayta Seen Laay, yal na Yàlla yàggal tey yàggal taxawaay bi, yokk sutura si barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Gërëm ñi ñu àndaloon ñëpp fa tabarakallahu macha Allah, du ñu deñ di ko ñaanal. Haj Tayiru Sarr day kenn si njaboot gi, du ma deñ di ko wax, daf may wax ne: "Assane, foo toog oustaz ñuy waxtaan njaboot Seydina Limaamu alayhi salaam, santal ma leen, gërëmal ma leen. Fi ma nekk ñoo ma fi yaatal ma nekk sama njaboot, buñ ma xataloon ma xat." Kon Tayiru, yóbbante baa ngi noonu, waaye ñëpp a ngi lay ñaanal Yàlla yokku la sutura si barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak sa soxna fa tabarakallahu Adja Merem si madame Sarr fa tabarakallahu macha Allah. Ma joon laay jéen moom itam mu nga fële sa Cambérène, moom laa tudde le bienfaiteur de l'islam, ak Babacar Laay borom Delta Transit. Moom at mu jot daf ñu jox mbubu appel, nañu li ngeen di def si diine ji, ñun ñoo leen war di solal. Kon ñoom ñëpp Yàlla na yàgg ak teranga ak suñu jigéenu bopp fa tabarakallahu Adja Binta Xumma, moom xarit la si maam Ayta Seen Laay. Adja Binta Xumma, la bienfaitrice de l'islam, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm ak sutura barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Laasana, jërëjëf. Balaa ñuy jox raan mu tëj ak zikr ak ñi nekk ak Muntaga fa tabarakallahu macha Allah, ak ñi nekk si régie bi yëpp fa tabarakallahu macha Allah, direction bi ñoom itam, ñoom Aysata ak ñoom Bouba Samb, Bouba Ndour si programme bi, Ndiaga Ndour directeur télé bi, ak Birane Ndour suñu directeur bu groupe Futurs Médias. Ñaanal ko Yàlla yokk ko dëgëral si barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ñaanal nag président Youssou Ndour, ndax danaan lii bu amee bu ngeen yokkul bu ngeen wàññi, te ku ne xam ne groupe Futurs Médias, rawatina télé bi fa tabarakallahu, ak li nga xamante ni moom moo di ëttu këru diine yi, Touba nii, Tiwaawan nii, Kaolack nii, Njaasaan nii, Laayeen nii fa tabarakallahu macha Allah, ak support yëpp, IGFM, L'Observateur, RFM, TFM, support yi ñu am yëpp. Barke démb lañ fa yóbbu lu mat 350 pack d'eau. Sama xol lañ ko loxo lañ ko teg, man loxo teg ko si loxo xalifa bi ak enveloppe boo xamante ni macha Allah, yooyu sax jarul wax, ay barkeelu rek ngir xam nañ ne lu ñu def rek yokkute lay doon. Te sëriñ bi itam nee na kontaan na bu baax a baax a baax fa tabarakallahu macha Allah. Di gërëm bu baax monsieur le maire de Dakar Hadj Abbas Fall, ñaanal ko Yàlla yokk dëgëral si barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ak Ousseynou Laay Mbuub, moom suñu xarit la, le jeune transitaire, suñu xarit la, suñu soppe la, ak yaayam Adja Jogop. Yàlla leen Yàlla defal jàmm si daraja Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Laasana di ñaanal koo xam ne dafa génn àdduna, da doon daj ci appel bi lu nekk. Ousmane Cissé lañ koy wax turum, dëkk Yoof. Bu nit yi doon jógee Cambérène di dem Xuntuma, diggante Brioche Dorée ak pharmacie Maam Njare, lañ fa doon joxe ci ay bernde yëpp, daanaka moo ko doon coordonné. Mu dénkoon ñu boppam. Waaw, Yàlla jël na ko, Yàlla na ko Yàlla jéggal, Yàlla na ko Yàlla yërëm, Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana si barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ku social, ku amoon taxawaay si Yoof. Keroog la farot si nit boo ñëwee rek xam ne def lu baax rek moo am solo. Waaye Olof nee ne ku def lu baax nañ ko wax. Le ministre Ablaye Diouf Sarr, kenn mënu ko si appel bi, lu ne def na ko fi. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Ablaye Diouf Sarr, Yàlla yokk ko dëgëral si barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ak soxnaam yaa Faati Thiaw Laay ak mboolem jullit yëpp, fa tabarakallahu macha Allah. Mbokk yi, bu ñuy def direct yi, incha Allah, ziyaar yi yëpp dana gën a yaatu incha Allahu taala. Kon ñu joxaat raan rek, maam raan laay saw, mu tëjal ñu jataay bi ak zikr incha Allah, ñu yëkkati ko. Wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ma dikke gay laay, nuyu naa la, sama xarit, sama jumeau, maam raan, bismillah.
Seydina Limaamu danoon jaamu leen, bu leen defi noon, dimbalante kon lu nu ñaan dina am bi surati. Seydina Limaamu Laay, kon mboolem rijaalu Laay xam nañ martabaam. Yàlla nga leen tëbboon ca leeri Momado. Bésub dimaas ci aw baraaxlu benn fan la njiin taxaw fa Yoof ne maa di Momado. Mbaa xam ngeen jéggim siraat du jaaste wee di ab yonen, danay waral ñàkkum ramoom fa Momado. Bésub keroog ña weddi woon yonen taya nga tiit di jooy di reccu lool fa Momado. Yowmal xiyaam bu gaaluk maam Libaas ridee Ba gëm yeyeeg ci kër keraani Momado.
Ndeysaan.
Gëj naa ci Yàlla mi borom, billaay walaay tallaahi, maam Limaamu moo di Momadu.
Macha Allah.
Ndegam Limaamu Laay du mooy Muhammadu.
Est-ce que
Nan gëm Limaamu Laay te gëm Muhammadu.
Macha Allah.
Limaamu yaay Rasuulu Laay Muhammadu xayrul wara, Limaamu yaa di Muhammadu.
Macha Allah, barakallah, barakallah, barakallah. Ah, yal na la Yàlla lafal cat.
Amiin.
Yal na Yàlla wéral sa baat.
Amiin, amiin.
Yal na Yàlla wéral sa baat.
Baax nga, macha Allah.
Yal na Yàlla wéral sa baat.
Amiin yaa Amiin.
Yal na Yàlla wéral sa baat. Barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Bég nañu lool, ndeysaan.
Mu ngi noonu, jërëjëf.
Macha Allah.
Wuy si leen ngin sa woote ba lii matal farata yaak sunaan, moytu lu mu aaya ndax mu am.
Répondez à l'appel du Seigneur. Ce fut moi hier, c'est encore moi aujourd'hui, Limamoulaye Muhammadou Rasulullah.
Bàyyi Laay la ñu gëm, lii la ñu wax, nim ñu ko waxee noonu lañ ko gëmee, te wóor nañu ne dëgg la.